Waaw sama gars yi, di leen wax nag, bàyyi leen xëcc bi ak li nga xamante ni bokkul ci làmb, da koy yàq. Canal Plus mi ngi am promotion. Boo demee décodeur bi 3000 francs nga jënd ko, nga monté ko sa kër. Kon gars yi, boo abonné waatee, dinañ la may 15 jours nga seetaan ko ak chaîne sport yi yëpp.
Le combat royal Modou Lo Sa Thiès sur Canal Plus Sport 1.
Kon nag fan si Sa Thiès yi ak képp koo xamante ni yaa ngi suivre làmb, sport ñor la, demal nga abonné ci Canal Plus te ngeen moytu pirate yi.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci suivre ci Lutte TV, amoon nañ mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine, fekk si fii doomu Pikine, ñu naan ko Fils de Mbaye Guèye, mu am bis bu mag le 5 avril ak waa Alburax, diggante mag Safara, grand combat. Modou Lo xarañ loolu, le roi des arènes, war a fa daje ak Sa Thiès. Doudou Sané war fa daje ak ki nga xam ne mooy Pape Mbaye numéro 2, waaye Papa Thiam war fa daje ak Albouri Bourba. Kéwel war fa daje ak Fils de Sadio vite fait, war fa daje ak Xeeru Ngor numéro 2, Birigal war fa daje ak ki nga xam ne mooy xale ba Eumeu Sène ba saa boxal, ah, ak yeneen combat yu neex. Modou Anta sans frontière Boyka ak Fils de Doudou Yaay kat rek, ñoo ñëpp ci biir combat yu nara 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 neex. Gàkku 2 ak ki nga xam ne mooy Kaw Gourdin, combat boobu rek doyoon na. Waaye Fils de Mbaye Guèye nii bi mu fi mujj nag jëlee fi lu ko neex, moo tax tey ñu fekk ko fii ci salle bu bees bi, Fitness Plus, salle bu bees tax fii ci Pikine, nekk en face trésor bi. Doomu Pikine na ko moom. Maa lay bëggee bu baax, doomu Pikine bi.
Waaw, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu samay ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu samay fans, di nuyu samay am di jàmm, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñuy bëggee Fils de Mbaye Guèye, di la nuyu yow tamit sa jëmm ji. Waaw, di nuyu, waaw, sama papa nga, maa ngi lay nuyu bu baax.
Papa nee na sa papa la.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la ziar, ah, di ziar ñëpp, di ziar mbokk taalibe yëpp, ku luxum bàyyuma kenn, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Fils de Mbaye Guèye, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Mais naka koor gi?
Waaw, koor gee ngi nii rek.
Nekkoo ci kawam de moom.
Non, maa ngi si kawam.
Non, wóoroo, wóoroo, xuma lu tax wóoroo, combat bee tax wala da nga feebar wala da nga am ngànt, pourquoi fu wóoroo?
Non, maa ngi si.
Non, gis naa la ngay naan léegi.
Non, maa ngi si.
Ndax nit ñu quoi, mais man mënoon gis naa la ngay naan.
Non, ñu ngi si kawam, sant sant Yàlla, sant Yàlla.
Wóoroo? Da nga tàmmul woor wala lan moo xew?
Non, bul wax loolu, bañal loolu. Nañ tap tap seen rek, jàll feneen.
Duñ jàll feneen de.
Nañ jàll feneen.
Duñ jàll feneen, weeru koor dafa baax, di leen woor. Ah, ku làmb ji day jeex rek.
Waaw, Yàlla baax na, incha Allah rabbi.
Boo ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, depuis ce combat le 30 novembre ba léegi gisaatu ñu sa diggante ak Fils de BM. Combat bi ñëw na, ah, métti na lool, jàll na, mais nga amaat suñ combat boobu yàqu, nga amaat combat.
Waaw, mais loolu lépp si loxo Yàlla la nekk rek. Suñ borom mooy dogal, bu nee lii la lii la, bu nee du lool du loolu. Waaw, suñ borom mooy dogal nag. Mais ñu amaat combat bu ñu jëm bés bu mag, ndax li ñu rate woon bii passé lañ bëgg a dabe nii.
Daa mel ni combat bi passé dafa am lu jàngat bu bari boo ci def.
Waaw, non, bi am na si lu bari lu si jàngat. Bu arbitre prix la, gars yi di xam lépp. Waaw, incha Allah rabbi.
Kon bii daal caaxaan moom jeex na liggéey.
Yee, yow bii jàll laa la wax nii, bu nekkaatoon suba nga xam ne Fils de Mbaye Guèye ñëw na. Barki Serigne Saliou, mais li Yàlla def kenn mënu si dara. Waaw, kenn mënu si dara. Ñu jëm si làmb ju gën a, waaw, bu gën a difficile nag.
Bu gën a difficile. Ah, kon xam nga ne li nga jëm dafa difficile.
Làmb la bu difficile, bu metti.
Pikine la duggoon de.
Waaw, Pikine la duggoon, duggaat Pikine. Waaw, fekk fi dof bi. Waaw, maa fi ne de.
Bu soxla bi.
Damay xeex, damay bëre.
Ah.
Waaw.
Mais avant ngay xeex di bëre, da nga amoon beneen combat muy Ardo. Combat boobu yaa ko bëggaloon sa bopp, mais Yàlla def na Ardo nattu dog ko ci diggante bi, te nattu ak wërsëg nag nekkul lu jàmm bi sabab yàkkam Yàlla da ko neex la koy sotti sa ndab, doo ko foog bi di ko xalab. Combat boobu noonu yàqu, nga amaat beneen combat, est-ce que du am leen lu mu yàq sa préparation?
Non, loolu lépp comme ni ma la wax, si loxo suñ borom la, ndax nattu day dal jàmm du ne. Suñ borom day xool ki ko gën a wóolu mu teg ko nattu, di ko ñaanal fi mu nekk, am na ko suñ borom defal jàmm ba mu delluwaat si loxo seen waa kër, incha Allah rabbi. Di ko ñaanal bu baax a baax moom Ardo.
Mais combat ba mu yàqu dafa mel da ngaa bëggoon a xaar, mais da nga ne garaawul, baal ma jëlee leneen rek. Mais li nga jëloon ak li nga jëlaat dafa wuute trop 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 sax, Safara.
Waaw, mais làmb la, safara la rek, benn xal buy tàq la, ba sottee ndox mu fay.
Non, xal bii pour mu fay problème la.
Waaw, non, moom ay wax la koy taale, wax moom moo ko moom wax.
Nee na ma ku tëb dal ci xal dese nga beneen tëb, yow da ngaa tëb dal ci xel.
Dama ne xal buy tàq la, dama koy sotti ndox mu fay, tollu ma fii.
Est-ce que xam nga ki ngay bëreel? Ñu bëri nee nañ moo la mën a, nee nañ Fils de Mbaye Guèye li mu dugg xamu ko de.
Làmb la, làmb la de, làmb la.
Làmb kay ni mu nekk làmb kay moo tax Alburax tëgg la, jox la avance pour nga bëree ak moom.
Léegi pour ma wax la ko, pour nga dégg ko, safara tollu ma fii, bu taxawee ma jàpp ko daan ko, bu xeexee ma dóor ma ko daan ko.
Foo teg li ngay wax ne entraînement yi nag vraiment yi ma gis nga koy def métti na lool lool lool. Xaw ma bis bi moo la jaral, xaw ma da ngaa mer, xaw ma lan la, mais Safara.
Dama am fu ma jugee. Pikine yónni ma, yàqamte ma. Su may génne, gis nga li may génnee. Samay génération kenn ëpp ma si mbooloo. Barke alxuraan, samay génération amul ku ne maa ëpp Fils de Mbaye Guèye mbooloo, amul. Te doo ko gis. Te su ma génnee la cinq nga xam ne dox bi ñëwaat na. Billaay wallaay.
Kon moo war a entraînement yu métti yi wala entraînement yi tey pour tey la rek wala chaque jour la?
Entraîné ma pour Safara. Loolu pour mu leer. Entraîné ma pour Mbaye Diop Safara. Dama entraîné pour genre génération yi ne si kaw. Xeeb naa Mbaye Diop Safara.
Bul fàtte ne fii nga toll nii nii, Mbengue Mboro ba mu fa tollee da koo freiné, daan fi ay Ahmed Lagros, daan ay champion. Caatu Fora.
Jàmm gën lay yeewoo, Fils de Mbaye Guèye Pikine lay yeewoo.
Caatu Fora.
Caatu Fora dem na inauguré.
Ahmed Lagros.
Ahmed Lagros waxuma ko, du ma moromam.
Daan na fi champion de.
Dama ne.
Bërëg ñang baalo.
Yàlla na suñu borom bi suturaal, may ma ndam ba ma yegg si ñooñu mu bëre woon, ñu jàll, ma jàpp leen daan leen.
Kon su ma la déggee, combat bi nii daal moom taxula sax bañ a nelaw.
Non, lamb la. Lamb la de.
Xeeboo sa combat bi?
Xeebu ma ko, yéem ma ko, lu ma may ma jël te mayew ma.
Mais am na ñu ne moo la ëpp doole de wala?
Non, doole xale, doole mag day benn kii, bu ma ko jàppee nga ne moom ëpp doole.
Mag ak xale, mag muy entraîné.
Mag xale buy entraîné.
Mag muy entraîné.
Xale buy entraîné.
Safara du mag yooyu mag de, li leen njëkk bëre rek.
Safara ak sama papa ay sama magante wu ñu 2 ans si li ma gis. Barke alxuraanu karim, loolu lañ magante.
Sa papa Mbaye Guèye Junior?
Mook Safara 2 ans lañ magante.
Ku mag?
2 ans, sama papa ko magee 2 ans. Xaw ma Safara ko magee 2 ans daal.
Mais yow sa papa du mag tamit.
Waaw, sama papa du mag, mais Mbaye Diop mag la.
Sa papa du mag, Mbaye Diop mag la.
Waaw, Mbaye Diop mag la. Mbaye Diop mun na ma jur.
Non, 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 ay 9 ans.
Non. Man may waaye bu ma wax loo sama âge, waaye moom na ma ma yee na ma lu dee dee 15 ans wala 17 ans.
Mais est-ce que xam nga combat bi, importance bi mu am sa carrière, combat bii nii?
Waaw, combat bu baax la si sama carrière. Combat bu ñu fonk la, combat bu ñu fonk la maak samay waajur.
Ndax da laa may chance de.
Te ma may chance, di ko sant si loolu. Di ko wax ne kontaan naa si moom bu baax a baax a baax. Comme may na ma loxo ma mun a ñëw, yàlla na ma Yàlla suturaal, loxo bi gën a yegg ma romb ko. Incha Allah rabbi.
Te Pikine ak Guédiawaye la, Pikine Guédiawaye moom à tout moment day nekk derby quoi, derby boobu tamit.
Waaw, non, lamb la. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Non à la violence. Amul violence. Ñaari 5 minutes la rek. Ku mun sa morom daan. Pikine mooy Géejawaay, Géejawaay mooy Pikine. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nañ ko rafetal, lii làmb la rek. Waaw.
Combat bi mën nañ cee xaar combat bu neex, bëri ba amateur jóg taxaw, wala combat bi da nga ko bëgg a résumé wala da nga ko bëgg a guddal?
Nu ma daanee baax na.
Mais bëgg nga mu gaaw wala mu yeex?
Nu ma daanee Yàlla, bu may ñibbi daal, su maa ngi ñaan Yàlla suñ borom, darajee Serigne Fallou Mbacke, Yàlla nañ yëkkati sama loxo.
Yow daal ndam li rek moo la ñor.
Man kese, man xooluma jël bu rafet.
Bu gaawee, bu yeexee.
Bu gaawee, bu yéexee, par avertissement, mu bañ a ñëw ak lépp naa daan. Waaw.
Ah, te Pikine instant yii nag da ngeen am ay bis yu rëy de. Prince ma nga jëm mois de juin moog la dëgg yeneen Géejawaay la. Seen grand Eumeu Sène jëm na moog Ada Fass le 18, yow yaay ubbi jox leen de.
Waaw, mais loolu yëpp làmb la rek. Eumeu Sène moom, ku ko xam-xam fu mu toll si man ak ni ma mel si moom.
Waaw.
Damaa ne damaa sant Yàlla ba ma njëkk a bëre Eumeu Sène, pour buy bëre ma defaat la woon fa woon.
Mais dama gis kat combat bi ñoom Prince di génn wax, ñoom Pokola, ñoom Ambroise génn wax ne Ada Fass Eumeu Sène la man, mais kenn gisu la nga génn wax, wala da la am loo sëq Ada Fass wala da ngay bañ ko.
Déggoo ma de. Benn wax laa lay wax.
Muy lan?
Ñoom Prince mun nañ génn wax. Ñoom gars yi génn wax.
Ambroise.
Ku ne génn wax.
Pokola.
Mais aada bu ñu si desee maak moom. Xam nañ fi ñuy tase, xam nañ fi ñuy jaar, ñoo ko bokk.
Yéen a fekk ay ruq.
Dama ne ko, dama ne wax ji ñëpp génn nañu wax. Mais ki jege ëmma, dofu ëmma bi.
Waaw.
Waxagul de, maa ngi nii.
Dégg naa nag da nga am ay fee, ay mbir naa, dégg naa da nga fa am ay booy, am fa mafia, moo tax nanguwoo génn wax ci combat bi, boo waxee day métti ci yow.
Dama ne ëmma rek bu ma bàyyee ak làmb ji, man ma daan ama, ma daan Ada Fass ba damm bopp bi.
Loolu daa mën a nekk. Ada Fass bi ma gis mu ne ma Eumeu Sène maa ko ëpp doole, tànk bi laay jël, mag la. Ada Fass ma ko wax keroog bi mu sutin barki démb rek, vendredi.
Su ma jaaree gauche, gauche lay jaar, su ma jaaree droite, droite lay jaar. Bu ñu kontaanee ñooy bokk fañ koy kontaanaatee.
Ah, loolu de wax la.
Léegi dama ne la aadam yi.
Lees waxul la de.
Munu daan Eumeu Sène de. Na def ndànk rek. Su ma bëree ba pare, billaay jàmmam jeex, dootul génn.
Lu tax boo bëree pare jàmmam di jeex, noo ko mën a xañee jàmm?
Na bëre ba jàmm ji jeex. Maa ko ëpp mafia man, aada moom li muy woote noonu, maa ko ëpp mafia aller retour. Mais Yàlla na ma Yàlla suturaal, may ma ndam ba pare.
Fii sa mbéy gi Ada Fass nag mënul nekk aada Ndakaaru nga ne yaa ko ëpp mafia nag.
Non, non.
Ah, loolu mënut a nekk de, waxal lu mën a ne.
Barki alxuraan, bu toogoon fii, ma toog fii, fu mu ne téléphone am càcc allo, ma ne waat téléphone allo, ki mu woo ma woo ko.
Maanaam?
Bu yëkkatee téléphone am, ku mu ne allo, bu coupé même numéro bi, ma ne ko allo.
Kon loolu daal moo tax combat bi nanguwoo cee xuus quoi, nanguwoo cee wax.
Non, dama ko bëgg a bàyyi si bee bi.
Parce que Bàyyi ci bien.
Dama koy bàyyi si bien bi. Aada li koy daan ma xam ko. Barke Saliou, non, man waxuma ma xam ko de, man xam naa ko.
Eumeu Sène xam. Mais yow bëri woo de, mooy bëri.
Mais man Pikine laa yeewoo. Waaw, ndam li fii lay ñëw.
Te moom nee na Pikine sax moo fi ëppale Eumeu Sène, bu fi ju li mu fiy génne ci supporter, yéen mënu leen ko fi génne. Ah, te fi la juddoo, dégg naa de.
Ada Fass ba mu juddoo ba léegi musul ñëw Pikine si yéeg mboto.
Musul yéeg ñëw Pikine.
Yéeg mboto.
Lu muy yéeg buy ñëw?
Oto laqatu vitre yi yéeg.
Lu muy laaxatu?
Waaw, moom xanaa waxul mooy borom Pikine.
Waaw, fi la dëkk di.
Musu fee teg tànkam yéeg mboto de. Nit booy dem fenn da ngay def ba ñëpp gis la.
Ah, mais nekkul tout le temps nga mën a war moto de.
Waaw, baax na.
Li mu mën a génne Pikine ak la mu am Pikine.
Nañ dem si la.
Nee na ma yéen ñi amu leen ko fa.
Nañ dem si la 5 avril bi. Nañ dem si la 5 avril bi.
Non, le 5 avril kay wax nga ci pare kay mobilisation bi.
Non, mobilisation moom la woon fa woon rek. Mun naa ne dof bee génn, su ma génnee Pikine ñëppay génn.
Gars yi découragé wuñ.
Fils de Mbaye Guèye.
Waaw.
Seul mbër amul sens interdit fenn si Pikine. Su ma wootee ñëppay ñëw. Ñiy dawal sareet, defarkatu mbuto yi, defarkatu oto yi, jaaykatu yére yi, mbayaar Maane, ñëpp maa ngi leen woo si la 5 avril bi, di leen wax ne dof bee.
Waxal supporter yi nag ñu dem wuti Canal Plus, ñu dem jënd ci bouquet ba te bañ a xëccalaate. Làmb ji en direct la ne am, ku mënul dem isaar rek nga ñëw Toog canal bi rek nga jënd ko mu leer nañi.
Si canal. Ñoo ko déggandoo de. Kon nag lépp canal lay xewee. Waa Pikine Canal Plus, waa diaspora bi Canal Plus, képp kuy bëggee Fils de Mbaye Guèye.
Diaspora bi seen affiche la de.
Non, ñoom ñëpp Canal Plus rek.
Canal Plus rek ñu dem.
Canal rek la ñuy topp.
Canal rek, jënd canal rek.
Ñu jëndul canal bu nekkee diaspora bi seen affiche.
Waa Ndar dégg naa am nga fa mafia, wax la ni waa Ndar ñu dem jënd canal tamit.
Non, Ndar sama Ndar la, sama yaay fa la dëkk.
Pikine Angle Tall maa ngi leen di déggee.
Kon nag waa Ndar, ah, poste courant bi, ah, baa ma yem foofu.
Njëlofeen.
Waa Ngujaan.
Waa Diamaguène.
Waa Diamaguène, waa Sicap Mbao, Diofior, Simal, ah, Réfane, Ndereb, Bawal.
Génn nga Ndar, yaa nga fa wala.
Ah, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Fils de Mbaye Guèye, maa ngi lay woo si làmb ji. Waa Pikine, Géejawaay, Diamaguène, Fass Mbao, Yëmbal, Buun, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Rond-Point Mandoumbe, Nomara bi, fépp koo xam ne yaa ngi bëggee Fils de Mbaye Guèye, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Waa Yaraax, benn tali, ñaari tali, Grand Dakar, Grand Médine, Cité Poste, Poste Thiaroye, Grand Mbao, Zac Mbao, Kër Mbay Fall, ah, Cité Poste, ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji, ah, di leen wax ne seen doom moo xewee muy Fils de Mbaye Guèye. Làmb ju neex, làmb ju bari ambiance, bëre daan dem ñibbi. Waaw, mais di ko wax ne safara xal buy tàkk nga rek ndoxala fa bàyyi. Bu la neexee, bu ko neexee moo waxaat la ko, reliquat yi ñun ñaar nañ ko teg, reliquat bi nañ ko teg korsukaay bu neexee, reliquat bi nañ ko teg, ñu teg ko, ku njëkk a dóor jël. Ma ne ko ñun ñaar reliquat bi, ku njëkk a dóor, ku sa ku njëkk a dal moromam mun na ko jël. Suñ ko soy ne ko si duudaa borom gasel, borom Pikine. Waaw, non, foog ñu wax si moom ndax daf ñoo jàppale. Waaw, mënoon nañ dem tey saal, suba duñ dem saal, gannaaw suba duñ dem saal. Buñ toogee ba heure saal bi jot sax dalay bàyyil message bañ a ko groupe la tijji ba si Njaga Caam fii la ne Caar Bokson, ñëpp fii lañ ne Abou As, ah, Papa Balle ñu koy wax Abbas, ah, Kum Aliou, ñëpp ñu ngi si salle bi. Parce que alxuraan karim course bi taxawoo ñu taxaw bu doy waar, di ko ñaanal gudd fan ak wér, mu bàyyi ñu fi ñun ba roi des arènes, ba 100 millions, 200 millions, yàlla na ko yàlla def.
Maa ngi lay bëgg baax di la siyaare, borom fitness plus fitness.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gars yi, encore une fois ci déplacement bi. Ma koy rafetluwaat bu baax a baax a baax. Ngeen ñëw fii seet si ñu au niveau de Pikine, à la salle Fitness Plus, en face Trésor public. Mu nekk salle boo xamante ne c'est un salle moderne bu bees tàq, bien équipé, uniquement pour les jeunes lutteurs yi nga xamante ne dañu nekk au niveau de Pikine ak sportif, tout ce képp koo xamante ne rek yaa ngi nekk dans le milieu sport rek, salle bi pour yow la. Voilà, salle bi pour yow la quoi. Amuñu amul xaajal bàyyi. Voilà, ñii maintenance, ñii préparé wu physiquement, musculairement, cardio, tout lépp dañ koy def. Séance bi c'est à 1500, inscription c'est à 25 000, mensualité 25 000. Voilà, yomb na quoi, parce que Pikine lañ nekk, banlieue lañ nekk, donc il faut que ñu bàyyi ci xel quoi. Ñoo ngi ubbi 7 heures le matin, ñi ngi fermé à minuit la ñuy tëj. Bu dee weeru koor, 16h30 la ñuy ubbi, 1 heure du matin la ñuy tëj.
Mais Fils de Mbaye Guèye mii, est-ce que am na doole ci combat bi nii, combat bi mu jël nii, combat boo xam ne dafa interdit la ci moom entraînement?
Waaw, sport la ñu wax, sport de combat. Léegi yow da ngay préparé wu rek sur tous les plans, parce que ki ngay bëreel xamoo yow la lay indil. Mais ñun ñi nga xamante ni ñoo ko yor, ñun sur le plan technico tactique yëpp dañ ko ciy préparé. Non, adversaire lourd, ça ne veut pas dire force.
Rëy du force te doole du ngande. Voilà, doole du ngande. Loolu il faut que nit ñi ba bàyyi ci xel. Ni mu toll ni ku ko ci xeeb ci jëmmam, yaa ngi xeeb sa musiba. Voilà, mi ngi entraîné nag ak sérieux, parce que man mi mu ñëw seet si jox ma boppam, doxuma ci caaxaan, dox ma si lu ñàkk fayda. Voilà, mbër bu may préparé, dama lay préparé si ay conditions yu normal. Da ngay ñëw entraînement à l'heure, pare à l'heure. Non, safara moom dañ naan rek expérience face à la jeunesse, loolu la ñuy wax. Mais moom waa Pikine li ñu koy ñaax mooy que moom mu xam fi mu jugee, war a xam fan la jëm. Loolu moo ci gën a important. Te nit bu la mbooloo toppee, da ngay xam ni mbooloo dalaa topp. Ñun ñi di bàyyi suñu temps di la jàppale ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mën nañu ko def feneen. Voilà, mais dafa am foo toll, am foo jëm, moo tax nit ñi di ci def loolu. Donc yow, encore une fois, yaa ciy bàyyiwaat xel, gën a góorgóorlu. Bu la ñëpp di jàppale nag, da ngay fexe nga jàppale sa bopp. Voilà, ñun nag am nañ ci yow confiance, ñi ngi lay jàppale, ñi ngi lay préparer sur tous les plans. Léegi nag li ci des ci yow la. Yàlla nag mooy may ndam, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam, te mu doon ndam lu ko jik, te mu doon li gën ci moom, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Waaw sama gars yi, di leen wax nag bàyyi leen xëcc bi ak li nga xamante ni bokkul ci làmb, da koy yàq. Canal Plus mi ngi à promotion. Boo demee décodeur bi 3000 francs nga jënd ko, nga monté ko sa kër. Kon gars yi, boo abonné waatee, dinañ la may 15 jours nga seetaan ko ak chaîne sport yi yëpp.
Le combat royal Modou Lo Sa Thiès sur Canal Plus Sport 1.
Kon nag fan si Sa Thiès yi ak képp koo xamante ni yaa ngi suivre làmb, sport ñor la, demal nga abonné ci Canal Plus te ngeen moytu pirate yi.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.